Salut c'est internaute, ma la seen xarit Fatoucha, ma ñëw fii ci diwaanu Kër Massar ànd ak C'est le Bon TV. Ñu ñëw nag émission nag fii lay xewee, dama leen koy wax lii di simb di sabar mu nga xam ne mooy tànnibéer, mariage, bàyyiwus ba ci soirée, lépp dañ fay dem ci émission fii lay xewee. Mi ngi amee fii nga xam ne mu ngi ci C'est le Bon TV, la chute qui fait du buzz. Tey ñu ñëw fii ci Kër Massar, tànnibéer bu rëy lii nga xam ne muy ASC Pass-Pass di ko def. Tey ñu ñëw fii ci diwaanu Kër Massar. Gars yi, képp ku bëgg a xam lu ci xew, topp ma li nga xam lépp luy xew. Ñu ngi nii ci diwaanu Kër Massar. Soxna si, noo def? Noo tudd?
Man Bébé Ndeye. Bébé Ndeye.
Bébé Ndeye, waaw Bébé Ndeye, dama laa bëgg a wax yow loo sekk ak amul pas-pas ba mu jarale tey nga ñëw toog si table d'honneur bi, noo ko demee?
C'est une longue histoire. Depuis xale ma nekk ci ba di ma màggee, ñu def ma présidente section féminine bi, ñu koy gérer, dem ba organiser ay simb, di organiser pour jàppale suñu ay simb.
Léegi tey jii noo dundee tey seen tànn béer bi, noo dundee, ban émission la la jox? Ndax déggoon naan def ngeen 3 jours simb, def ngeen seen kermesse, tey ngeen def seen tànn béer, noo leen dundee événement bi?
Ah, macha Allah, réussir nañ ko, te tamit di sant nit yi bu baax parce que yombul ñun ñu organiser, ñoom ñëpp di ko teewee et tout, di leen remercier bu baax, waaw, ci ni ñu jàppee ci ASC bi.
Waaw, li nga wax dëgg la, mën ngaa def programme, mën ngaa louer siège, waaye ay nit kenn mënu koo louer. Tey boo gisee lii rek nga xam ne amul, nga gis pas-pas rek nga xam ne amul caaxaan. Li fi xew tey, soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Awa laa tudd.
Awa, noo def? Awa, ma lay laaj tey lan kii ci bis bi?
Non, tegam dañoo kontaan ndax ñun amuñu lu dul pas-pas. Suñ gisee koy jàppale ñu kontaan. Bu ñu nekkee xale ba tey pas-pas lañ am, moom lañ xam, moom lañ am tey ak suba.
Yow lan nga ci pas-pas?
Dégguma.
Lan nga ci pas-pas?
Man pas-pas lépp laa si, doom laa si, jarbaat laa si, lépp laa na sama papa yàgg na si pas-pas.
Kon may wax gars yi rek, ñu ngi nii ci diwaanu Kër Massar, fii ci case bi, ànd ak C'est le Bon TV, la chute qui fait du buzz. Tey dama ne la lépp lu xew tey ci guddi Kër Massar, tey fii ngeen koy xamee. Dama naan leen émission fii lay xewee nag, day jàpp di ràcc di yëngal di gësam.
Ko nar ko ko nar bala ngay duy di Kébémer di la Yàlla dogal. Way xural xural ay leen xural ay xural ay leen xural ay xural xoolal xale bu ko man nii la koy defee. Way feccal ma gin fii te bu ko bàyyi. Feccal ma gin fii te bu ko bàyyi.
Li may waxaat gars yi rek, ñu ngi ànd ak C'est le Bon TV fii ci diwaanu Kër Massar, ñu ànd ak ASC Pass-Pass. Ñu ñëw fii nag, ñu def tànn béer bu rëy a rëy a rëy. Ñu ne tingu na di teew di nataal, ñu ne bis bu nekk daa am ku ko moom, te lu ne lépp lu ko waral daa am ku ko waral. Tey sëñ bi, ma lay wax Pass-Pass, dama laa bëgg a laaj, sëñ bi, noo tudd ba pare?
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyu. Maa ngi tudd Ibrahima Oscar Badiane, ñu gën maa xam ci mon père. Waaw, dëkk fi ASC Pass-Pass, nekk dirigeant ci équipe bi aussi waaw.
Tey jii sëñ bi, yow nga nekk dirigeant Pass-Pass, nga nekk dirigeant Pass-Pass ba pare ngeen organiser kii bu toll nii. Tey jii wax la loo ko dundee ak Pass-Pass, kañ lañ ko créé?
Waaw soxna si, contentement rek laa ci am, ndax xam nga rek ASC Pass-Pass ñu ngi koy créé depuis 2005. Donc ren lii boo gisee ñu ko organiser mooy comité supporter bi. Vraiment ñu leen di sant, di leen gërëm, parce que ren def nañu liggéey bu am solo, ndax temps yi rek organiser nañ fi sëmb 3 jours yoo xamante ne def nañ ko sëmb. Tey ñu ñëw di organiser li nga xamante ne li mooy tànnibeer bu toll nii. Donc ñu xam ne lii kontaan na ci, ndax gëj na biir ASC Pass-Pass. Donc lii bu amee rek dañ ciy kontaan, di leen ci sant, di si jiital seen président bi nga xamante ne mooy Baye Ndiaga. Vraiment di xam di leen wax ne ñun kontaan nañ trop ci liggéey bi nga xamante ne tey ñu ngi koy def. Donc comme ni ma la ko waxoon si njëlbeen rek, Pass-Pass ñu ngi koy créé en 2005. Ci boobu mu ngi jël coupe en 2010. Depuis boobu ba tey ay quart de finale lay toog, demi finale. Ren nag ñu am ay objectifs yoo xamante ne vraiment objectifs yu mag a mag la. Moo waral supporter aussi mobiliser wu nii di organiser journée yi pour ñu mën ci am ay fonds pour mën a financer suñu ay activités sportives ak culturelles. Loolu la waaw.
Tey jii rek li may waxati gars yi rek, ñu ngi nii ci diwaanu Kër Massar ak C'est le Bon TV. Tey nag lépp loo leen bëgg a xam rek ci équipe bi ñu naan Pass-Pass, tey di ngeen ko xam. Ñu doon daanaan ku du fadilin, képp ku ñu taseel gañe nañ la, waaye Yàlla maye ndam. Heure bu leen joxee ndam dañuy am ndam, mais du ñu mës a some. Gars yi jàmbaar, xale yu am jom ñoo fa nekk foofu ci diwaanu Pass-Pass. May wax nag sëñ bi, noo def?
Asalaamaaleykum, maa ngi fi.
Yow sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi tudd Khalilou Diawara, nekk dirigeant ASC Pass-Pass.
Waa sëñ bi, tey Pass-Pass mu doon équipe nawetaan boo xam ne mu doon ay xale dajaloo, ay jeunes ak xale ni mu naqalee yore, noo leen koy dundee?
Ah, en tout cas sant Yàlla rek. Xam nga nawetaan da di mbir ma nga xamante ni pratiquement day dajale xale yi ñu bañ a def lu bon. Donc moo tax ñu siy sonn sax, mais nekkul amul dara loo si am, mais uniquement pour dajale xale yi balaa ñuy defi lu bon ak yooyu, te tentative léegi dafa bëri. Voilà, loolu la rek.
Waaw, li muy wax rek dëgg la. Tey ji bu bàyyoon xale yi mën nañoo doon dem doon ji ay agresseur wala gainsman wala sàcc, waaye teewul dañoo dajale xale yi ñu am jom lool di football di am ndam. Yàlla mi joxe ndam nag tey, Yàlla nañu Yàlla jox ndam final, ñu ñëwaat fi def tànn beer bu rëy. Sëñ bi, ma lay wax tey jii noo leen dundee ngeen def 3 jours simb. Bu ngeen defee 3 jours simb, tey jii ngeen war a def tànn beer. Tànn beer bi lan mooy concept bi am?
En tout cas damay profité di sant bu baax a baax supporters yi, vraiment affaire yu rëy yu ñu def nii. Donc pratiquement nit ñi dañoo am aada def nawetaan, sport dong la ñuy jiital, mais daa am sport ak culture, te simb daa bokk si culture, tànn bi yëpp bokk si culture. Donc vraiment kon ñun gis nañ ñun personnellement ASC Pass-Pass ñu ngi dundal culture bi, te loolu day doon fierté si ñun.
Waaye li muy wax rek gars yi, Pass-Pass a ngi nii, ay góor yu am jom, doon ay grand, bëgg xale yi, bëgg équipe bi. Pass-Pass nekkeewul fenn nag, fii ci diwaanu Kër Massar Kaas ba la nekkee. Fii boo fi ñëwee lépp loo leen bëgg a defal waa équipe Pass-Pass ñoo ngi nii, dirigeant yaa ngi nii ñuy jàppale xale yi. May ñaan état wala képp ku mu mën a doon muy maire te dëkk fii ci diwaanu Kër Massar nga ñëw teg Pass-Pass loxo, ndax équipe bu am jom la te équipe bu nar a dem la. Waaw, ñu lay wax rek ñu ngi ci diwaanu Kër Massar Kaas ba, ay see Pass-Pass a yëngal fii. Maman, noo def?
Maa ngi fi.
Maman, noo tudd?
Maam Jaara Diop.
Maam Jaara, tey lu leen di fii ci stade?
Ah, xanaa kontaan rek.
Kontaan ci Pass-Pass.
Waaw, macha Allah.
Tey ASC Pass-Pass kan moo ci nekk?
Ah, man gars yëpp samay gars yi lañ. Aw ma zóor, xale yëpp samay xarit lañ.
Ah, dégg nga, moom la nee na amul jour, ñëpp ay jouram lañ. Eh, lii ëpp na bay tuuru. Waaw, li ñuy wax rek, C'est le Bon TV, la chute qui fait du buzz avec Bébé Fa. Tey ñu ànd ak sëñ bii nag moo fi teewal ki nga xam ne mooy Mariama, maire Kër Massar. Sëñ bi, noo def?
Sa maa lay siyaar bu baax.
Noo tudd?
Maa ngi wuyoo si tur Yuga Fally Diop.
Waaw, tey ji nga teewal fi ki nga xam ne mooy maire Kër Massar. Tey ay jeunes daal di organiser dara, kon jàppal ni tey ji loxoom mu ngi koy teg ci jeunes yi, loxoom mu ngi koy teg ci quartier bi, loxoom mu ngi koy teg fii ci diwaanu Kër Massar Kaas ba. Tey jii ñu lay wax lan nga mën a wax ci maire bi ak équipe bi nga xam ne mooy Pass-Pass, nu mu fa demee?
Waaw, comme ni nga ko waxee, tout d'abord ma lay siy gërëm, di wax waa àdduna bi, di nuyu internet C'est le Bon TV, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, maire Dieynaba Ndiaye dafa nekk yaayu waa Kër Massar, nekk maire Kër Massar, nekk maire waa Pass-Pass. Bu muy nekk di jàppale Pass-Pass, kenn jàppalewul Pass-Pass. Muy nekk si gob bi di ko yëkkati, di jàppale waa Pass-Pass. Kon maire Dieynaba Ndiaye tey jii su waa Pass-Pass organisé, foo jaar da si teew, même su ñëwul sax, mais dina yónnee ay ndawam ñu teewal ko fii li nga xam ne mooy sabaru ASC Pass-Pass bi. Loolu rek tax waroon tey jii nii ñu ñëw teewal ko fii nii madame maire Dieynaba Ndiaye.
Waaw, li ñuy wax rek, ku wàllu yaan daa fekk sa dëkk daa tëggul, mais maire Dieynaba Ndiaye Kër Massar fii daa tëgg bay riir.
Ndiaye dama koy nuyu au passage, naan ko xale Kër Massar baa ngi nii di def buzz fu mu toll. C'est le bon TV lañ ñëw rek saay su ne li ma leen wax rek, la site qui fait du buzz, ànd ak Bébé Fa, xale bi yàqu, xale bi jonge ba yàqu, yaa ma gën a xam.
Xanaa kontaan ci yéen rek, di leen dalal jàmm quoi, te xam ni ASC bi moo aaye quoi, parce que ren moom gisoon nañu daaw ni mu demee ci ASC bi, mais ren xol yi ñoo ànd, muy mag ak ndaw, ñu ñëpp ñu boole doon benn, bu bëgg rien que rek ndam rek, ndam rek lañ soxla quoi. Waaw, gis nga, xam nga fii nii boo ko gisee xam ne jàmm rek moo fi am quoi. Tamit di ñaax nag gars yi ci côté ci kaw ak suuf ñëpp, képp suñu parents yi ñu ñuy ñaanal quoi, te xam ne seeni doom ñoo nekk ci quartier bi. Xam nga te mënoon nañoo dem di nekk di dox ci ay violence, mais doxuñu si détail yooyu noonu. Ci côté sport la ñuy dund, sport lañ xam, moom lañ bëgg, moom ci moom la ñuy dox daal. Waaw, di ñaan daal Yàlla def jàmm daal. Kontaan nañ nag seen teewaay trop, waaw.
Waaw, Pas-Pas Yàlla na jël ko.
Waaw, Pas-Pas sa kanam rek.
Kii nag ma leen wax ni sama raq la, sama xarit la. Chaque jour da ñëw sama kër, doon xale bu baax, xale bu yaru. Tey jii bu ma ñëwee ci sabar bi, Yàlla ak jëmm ji tax mu doon xale bu baax. Li ñu naan xale bu sa loxo setee nga mën a bokk ak ay mag tax ma la ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal nga màgg ba dund bay takk soxna. C'est le bon TV di ñëw incha Allah.
Waaw, yow yaa baax rek Fatou, yow yaa baax rek, yow da ngaa bokk ci ASC bi.
Waaw, kii nga xam ne nag moo bokk ak Ndeye Mati ñëw fii nag, ñu tuddee Ndeye Mati bis bi, mu teewal fi Ndeye Mati. Tey bis bi nga teewal Ndeye Mati.
Bis bi xanaa neex ak mbégte, xaw fa dëgg Yàlla, ndax liñ xool ci moom ba tax ñu tuddee ko, loo tax mu bégal ñu ba tax ñu déranger wu ñëw.
Ndax tuddee daa foor doom sa, buñ la ko tuddee nga jaay sa lal, jaay sa or, jaay sa taqaal ngir tey la liir bi. Waaye lu doon ni tànn bee ñu tuddee la ko, gor su ne gor sax, xam nga ni di nga ñëw dikk. Te yéen da ngeen a doon nit ñu am jom, xam ngeen ni boo leen ñëwee ci bis ñëwee woo leen fi ne. Tey ni ASC Pas-Pas ñu doon équipe boo xam ne fii ci diwaanu Kër Massar Case ba ñu doon xale yu am jom. Tey looy wax ASC Pas-Pas, loo leen di ñaax si nawetaan?
Ah, xanaa ñu wax ne comme duggati nañ ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla na yegg ak alhamdulilah rabbil alamin, parce que ñun amuñu lu dul Kër Massar fi ñu dëkk, amuñu lu dul Pas-Pas suñu dëkk. Comme ñëpp nañu defar seen dëkk, ñu ni ñu ànd jàppale waa Pas-Pas rek, di leen ñaanal nag ñu am ndam. Dañ leen di ñaanal ñu am ndam Yàlla.
Waaye yow Pas-Pas kan mooy
Ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp ñii samay rakk lañ. Wax fa dëgg, ñoom ñëpp suma limee damay juum. Samay rakk nga fa, ku mel ne Xalifa, Xalifa Kanté, moo Kanté, ñoom ñëpp samay rakk lañ te ñu ngi ci biir, mel na ni maa ngi ci biir.
Léegi loo wax C'est le bon TV?
Ah, xanaa di leen wax ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Wax fa dëgg Yàlla, kenn mënu leen a fay, ndax da ngeen a déranger wu heure bii fi mu toll ñëw fii ndax Pas-Pas. Yàlla na leen Yàlla fay, yokk seen xéewal, télé yi doon ay télé télé, ñu leen di dégg fi ñuy dégg ñëpp, du ma lim ñi ñuy dégg fi ñuy dégg ñëpp, parce que lii ngeen def yomb la, lii jar na junni barke Maam Bamba. Yàlla na leen Yàlla teg loxo rek ca kaw ca kanam daal ci lu baax.
Loolu dafa leer. Njaago bala may sebee fi ñëw moo fi teew, xale boo xam ne fu mu taxawul baaxul, ànd ak C'est le bon TV. Tey dama ne la fii dama koy bëtt daal di koy def doom daal di ñibbi.
Waaw, cher internet, li ma leen doon wax rek, fii lañ ñëwoon ci diwaanu Kër Massar Kaas ba, ànd ak C'est le bon TV, ngeen ànd ak Fatoucha Ndiago Bala may si bi. Tey ñu ñëwoon fii ci diwaanu Kër Massar, xale bi ñuy wooyee nag Bébé Fa moo ngi nii. Mën naa leen nag, képp koo xam ne dangaa bëgg a bokk ci sunu émission nga xam ne fii lay xewee, jëlal numéro boobu affiché ci sunu barre d'écran, wala nga woote li nga xam ne mooy 77 978 67 74. Dinaan la C'est le bon TV, c'est la suite qui fait du buzz. Naan gars yi daal la woon fa woon, lu ko macc rek a ko xam.